Si suñ squad bi, si suñ fixture bi actually, against South Sudan, which is scheduled to take place on Wednesday, this coming Wednesday. It's gonna be 1 p.m. GMT, which is a perfect time for me, especially in Japan here. Dafa nekk 10, dama wàcce liggéey rek boobu moom gëj naa am fa match yooyu Gambia. So it's gonna be a very, very interesting game. South Sudan, Gambia. I think over the last 2 years or something, last, yeah, 2 years, play nañoo gars yi ñaari yoon, and it was always a difficult game against them. So this is a must-win game for Gambia. Like, not necessarily in a mathematical point of view, but game bi suñ buggee qualify African Cup of Nations daal, game bi dañ ko am pour win. Coach, South Sudan du yomba de.
Laurent Bana ma nge, there is no easy game in football. Game bu nekk rek is a difficult one. But you can make it easy if you get your tactics right and do your job right.
Definitely.
Waaw, mënut a yomba, Chama. Te ñaari team yëpp stand nañ chance to qualify. South Sudan bu ñu leen write off because am nañ chance qualify, su gaa yi seen two games yëpp dañoo qualify. Although it's going to be a big task for them because war a play ñun Gambia, te jamono yi moom ñu nekkuñ ñeexi ñeewe, jamono yi moom Gambia moom mooy Gambia. Waaw, jamono yi moom ku ñu xamul dégg nga ñu jox cër. Xam nga, te teg tamit seen last group game ñoom Mali la biir Bamako, so ñoom ñu find it very difficult. But then again, lu gën a moo tax mooy ñun Gambia, the focus is on us, xam nga. Ñun dañu war a try maximum points, 3 points. Then nga gis ne last game bi, which we are expected to play in the stadium against Congo, we only need a point to qualify against Congo. So this game, I think, is the most vital game in the group for us. Xam nga, suñ ko winee rek, we are just one step away from qualifying again to the AFCON. So we have to be ready, and I believe we are ready, in fact, but we have to give it all. Xam nga, because am na benn advantage mooy South Sudan are not playing home, they are playing in Egypt. So technically, it's going to be a neutral ground for us. Understand? So we can capitalize on that. Plus then pitch bi dina baax si lu ma yaakaar. So it's a good occasion for us now.
No, definitely. Loo wax loolu la, game bi du mun a yomba. The only, like I said, wax ne game is a neutral ground for us, which is very right because it's played in Egypt. But soo seetee foofu tamit, dëkk yooyu noonu tam yeneen façon dëkk, yeneen façon dëkk la de. Xam nga boori Sahara boobu noonu daf dee ba tànga. South Sudan nag dañ miin loolu. I think that is the only advantage they have on their side in terms of acclimatization. They are more used to that climate than our boys. But gis nañ ne suñu boys yi, gars yi gaaw nañoo dugg camp tuuti. So loolu noonu tamit xëy na help gars yi ñu acclimatize, because of course ñun ñëpp Africa lañ jógee ak yooyu noonu, so it should not be a difficult thing. But yeah, the fact ne it's gonna be played on a neutral ground gives us a very, very, very good advantage going into that fixture. So comme na ko waxee rek, Gambia currently they are third in the group. Unfortunately, I did not bring that up, the table. Gambia ñu ngi third ci group bi. Mali ñoo nekk top with 9 points. Gambia and Congo 6 points each. But Congo, because Gambia then lost seen game bi Congo, te foog naa head to head la gaay FIFA de prioritize over goal difference. So that's why Congo ñu ngi nekk suñ kaw. So South Sudan ñoo nekk bottom with 3 points. But like you say, if they win their next two games, they are 9 points. And so it's a very, very crucial game. Ba pare gis nañ suñ coach bi, boy, Coach Tom, mu ngi ko di headlines yi de. Isi na team am 23 man squad la name nii la ko ooyee de. Waaw, goalkeeper si moom, I think there was no surprise. I think these three goalkeepers are nekk di demee, it was not surprise. I will not even call it a surprise. It is just ne ñu nit yi bëggut a gis, comme noo ko dee waxee, ñu nit yi bëggut a gis rek la, not necessarily ne a surprise. Defensively, mu isi Omar Colley, isi James Gomez, Mohamed Sane, Dawda Ngom, Buba Sane, Ibu Touré, Jacob Mendy, the new debutant, Hamza Barry, Sini Njai, Ablaye Diallo, Ibu Adams, Suleiman Mar, Jasper Cisse, who is also a debutant for the senior squad, Seydou Kane, moom tam debutant la for the senior squad. Yankuba Minteh moom dafa drop off because of course, obvious reasons, transfer am bi Newcastle, façon yooyu noonu moo tax gars yi si lu according to coach Tom, looloo tax gars yi mënut a join team bi daal for this game. And then nga dem si kaw, is almost similar top players ñu fa dee amee, moo nekk Musa Barrow, Aliou Fadera, Ibrahima Koli, Assane Cissé and Mohamed Badamosi. There are a few players who miss out. Ñu mel ni ñoom Bambalay, moom dafa gaañu. Ku mel ni Modou Barrow, moom dañ ko drop according to Tom, moom moo ko drop si teamam bi. Ku mel ni Ali Sow, moom itam dafa like personal reason. I think he has like an operation or stuff like that. So yeah, what did you make of Coach Tom's final squad, Coach Te?
Chama, first of all, dama njëkk a wax ne Tom is very consistent. He is very consistent in his selection. Xam nga, coow bi nag daf ma Tom mu sax du tax Gambie nit ñi dee coow ba léegi si yëfi Tom. Drop na kii, select na kii, kii nekkul amul team, mu ngi ko jël. But Tom, from the onset, Chama, ñi nga xam ne Tom ni la mu bu mu jógee Gambie ni la mu si piqué teamam. Understand? So boobu man ma feel by now Gambians war nañ ko mun a boole suñ bi xam ne Tom noonu la mel. Ok, looking at the squad this time around, I think ne it's a better squad than the double header against Mali, to my own liking. Xam nga, that's my own opinion. Xam nga, am nañ ne gis nañ ne last time bi dañoo struggle, especially in midfield. This time am nañ enough midfielders, xam nga. Defense line tamit, it looks solid, xam nga. Comme ni ko goalkeeper moom, c'est la même chose. Ngeen balal na tey nag, xam nga, tey maa ngi si français yi, xam nga, caama. So gannaaw ngay balal ma use French terms yi, xam nga. Parce que
Tey loolu laa gis.
Half Sénégal lañ, foog bu ñu understand suñu maam yi ay Sénégal lañ. So
Waaw, Sénégal gi ci métti nag, dëkk bi mu ngi métti bu loolu tax suñu gars yàlla fa jaama bi yàgga daal.
Su ma nijaay la ngay mooy di problème, waaye mooy loolu, dañ bàyyi boobu mu seetaan ko. Xam nga, kanam bi tamit am nañ fa weapons, xam nga, am nañ fa ay arsenal. So I think it's a very, very good squad, to be honest. It's a very, very good squad, although one or two nag nañ ne war nañ faa nekk. Personally, I have my own personal opinion tamit, xam nga, ku si mel ni Buba Sane, man, I believe if you don't have a club, you should not play, understand nga?
Yeah.
Solmar, understand nga, moom tamit he only played 6 minutes the entire this whole year, xam nga. He should, I think include ñu ko include baax na si, but only for me, only for the dressing room la. But pour game bi pour Solmar start, no, I don't think ne loolu moom support naa ko. Waaye I don't think yow ñu bàyyi ba continuer, dañ naa mën a wax lu baax lu bari si team bi o 11 bu moo préfère pour ñu play.
Yeah. But yeah, like goalkeeper, we don't need to even talk about that. I think defensively, Buba Sane, I think that is the main one. Gis nañ ne last time bi caused na a lot of headlines biñ ko ooyee because of he did not have a club and stuff like that, like you say. And then the same thing la Tom defati. And so dégloo Tom interview am bi on GFF, mi ngi wax ne because fa mel ni Gambian populace bi, they are very in demand. Xam nga Gambia nu ko dee waxee, I think sa waa ji last time boo ñëw nag wax na ko fii, Gambia dafa am supporters, dafa am fans, so dang dee mën a di separate yéen yi. Dafa am ñoo nit yi nag ku ñu dee toppa, suñ ko toppee ñu jàppa ko rek, ñu ne kii dafa war a ñëw ak yooyu. For example, ku mel ni Chuka, I think it's like a public demand la, ñu ne na Chuka, na Chuka ñëw, na Chuka ñëw. But soo seetee Chuka tamit, he has not been playing as often. Of course, he has a club. He's different from Buba Sane. He has a club, but moom la nekk nit yi nekk di demand dafa war a ñëw. But moom, he has not been playing. He played less than 500 minutes of football, to be honest. And club am bi, they are champions in Bulgaria. That's it. But moom nekkutoon di play as much as possible. But gis nañ ne we have a debutant there too, Jacob Mendy, who will be playing League Two football next season in the league, in the same league that Ibu Adams play, in the same league that no, in the same league that Ibu Toure plays, and in the same league that Seydou Kane, who is also a debutant, plays. What did you make of Jacob Mendy's team addition to this team?
Waaw, Chama, fa last time bi waxoon naa Ligue before last, waxoon naa affaire Jacob Mendy, xam nga. I think Gambia national team is for every Gambian, understand? Ku nekk am nga right, am nga a say, or if I play, am nga right pour nga play su national team bi suñu la callee up. Understand?
Yeah.
But personally, man, I feel that, am nga, there are better players around. Was jot naa seetaan two clips of him, xam nga. I think there are better players around, but I don't feel tamit the national team squad, national team bi dañ ko war a yaata ba mu rëy, nga am different options. So it's a good inclusion, it's a good inclusion to the national team, xam nga. So loolu la rek. But tamit maa ngi ko wish tamit good luck, di ko welcome ci team bi, xam nga, di ko wish tamit mu play to more than our expectation, xam nga, because ñun tamit foog nit ñi understand.
Ñoo leen dee bëgga.
Ñun nekk fi pour criticize or pour saboter everything, déedéet. Suñu opinion, suñu xalaat la ñoo wax rek, lu ñu feel ne mooy loolu, loolu lañ dee wax. Waaye xam nga ñun Gambia mënuñoo separate the two, xam nga. Sooy criticize Dafay jàppee noonu, xam nga, fekk du loolu.
daf dee métti. I know, I know, I know, I know. But yeah, welcome to the Gambia national team, Jacob Mendy, like you say. Hopefully, dina isi that winning mentality bu mu jógee, bu mu jëlee Wrexham ba gars yi egg si League Two bi. So mu ñëw aadal ñu ko ñun ñu ne si suñ squad bi. Midfield, also we have a new addition there in Seydou Kane. So he's also a very good player, in my opinion. I watch him play. I saw his numbers from this season. He was doing really well with his club. He played a lot of minutes with his team, and even he captained them at some point. And so said that last season they were in the FA Cup, they faced Chelsea and stuff like that. He's playing, and in England, I think the League Two, you know, it's difficult to judge leagues, but in England, League Two is quite strong compared to the other leagues that our other players play. So I think Seydou Kane is a very, very good addition. Moom ak Jasper, they are new to the setup. Jasper was invited previously, but this is his first, like, he was in a provisional squad previously, but this is his first involvement in the squad, in the actual squad of the national team. What do you make of these two players' addition, Coach?
Chama, li ma njëkk a wax mooy League Two, understand, England mooy the only country bu am four professional leagues, comme muy Premiership bi, Championship bi, League One ak League Two. They are all professional leagues. So ñoom xam nga ñoom moom football anglais. So loolu lañ dee def. Comme li nga waxee, it's a very strong league tamit. League Two is a very strong league, xam nga. So it's good because Ibou Touré foofu lay play, even ay Ghana nga xam ne ñooñu mag si football sax ñu ngi jëlee players from League Two. So loolu moom du other guy di Chelsea. Regarding Seydou ak Jasper, Seydou naa sawar a wax si moom trop parce que Chama, of recent ñun waa Manjai Fara Golf Academy.
Seydou, Seydou, yeah.
Seydou, ñun waa Fara Golf Academy dañ see proud. Keroog interview bi sax bu ngay wax ne jaar na Fara Golf Academy, foofu la nekkoon. Am nga understand? Moom suñ xale la, suñ ndóo la, xam nga.
Yeah, definitely.
So ñun dañ ko, because soo xoolee ku mel ni moom, ku mel ni Ibrahima Dabo ak Hamza Bari, ñoom ñett yëpp jaar nañ si académie bi. Te woo man play naa fa, yow play nga fa, ñu ñëpp jaar nañ fa.
Definitely.
So loolu moom ndam la pour ñun, xam nga. Waaw, Seydou is a good footballer and some fighter. He's someone that we need. Since Ibrahima Sona bu mu génnee si national team bi, dañ gëj a am fighter. Although kii nii, astafurlah, kii dafa daan fight tamit, Jaguar, but it's a different fighter. Seydou Seydou is an animal.
Different type, yeah.
Bu ko nit ñi jëlee in a bad way. Understand? Su ma nee animal mooy comme duy bàyyi. Understand? Dafa am energy, ba pare dafay dem ba jeex. Understand? So I think you know, at the right time, xam nga. I just hope that Tom dina ko jot début, because man, I feel ne among all our holding midfielders, moom laa prefer pour mu start, not only because of the attachment or the, xam nga rek, comme luñ bokka, déedéet, but soo xoolee on numbers, in numbers rather, ak minutes bu mu play ak all those things, xam nga, I think moom moo prefer na, moom moo war a, comme moom daal, moom moo war a start daal si gàtt ba loolu tamit si Tom la des, understand? So Jasper tamit, gis nañ ko play under 23 bi, understand?
No.
Te man I feel that he's very committed to the cause, because very rare suñ young players yu nekk outside, understand nga, ñu ñëw nangu play junior categories, ñoom they prefer play in the senior categories. So moom ñëw na ba play under 23, xam nga, te mu ngi, te moom moo choose to play Gambia. Xam nga, bari na si ay match yoo xam ne ñu ngi watchaan, ñu ngi xaar, but moom dafa ñëw joxe boppam all out Gambia. Te ñun tamit, comme ni ko wax rek, dañ lack some midfielders yoo xam ne dañ dee mun a, dañ compose relation di ball, xam nga, di ko knock around, xam nga. So I think right now, Chama, we are in a very, very good, good state when it comes to midfielders. Am nañ different kind of midfielders, xam nga, different profiles of the way they play. So I think it's only Gambia is going to win with all these things, xam nga, or in all these things. So mooy loolu.
Yeah. Loo wax léegi yëpp loolu la. Comme, let me just buttress a bit about Seydou Kane. Comme na ko waxee, play na like 37 games la play with his club last season. More than 2,500 minutes of football la play. And in his club, he was the best tackler in his team. He was one of the best passers in his team. Amul ay goals yu bari, amul ay assists yu bari, but when it comes to progressing the play, winning the ball back, which is also an aspect of football boo xamante ne da nga ko dee soxla si biir team bi, Seydou Kane is your man. He was one of the best in the league, in League Two when it comes to that, winning balls and, you know, progressing with passing and stuff like that. So that is very good. But yaa ngi wax tam Jesper, like nga ne he's very committed. I absolutely agree with you on that. Because soo seetee moom mi ngi amee brother, right? Mi ngi amee brother Joseph Ceesay. He plays for Malmo. Brother moo ko mag. So you would have expect his brother to ñëw play for Gambia first before Jesper. But moom ñëw na, magam ba léegi mi ngi waaj ndax dinaa dem wala duma dem, because according to Tom, buñ ko interviewé woon, mi ngi wax ne Jesper is waiting ndax Denmark, ndax Sweden dañ ko oo wala duñ ko oo before mu decide na dafa ñëw Gambia. That was the reason, according to the report that I read, but don't quote me on that. Waaw, mooy brother bu mag, brother bu mag. So loolu moo tax ñëwut Gambia, but moom ñëw na Gambia, moom xaarut, because moom moo tax am na chance pour play Sweden. Xam nga, mi ngi play in the Swedish league, so su progressé, he hit some heights, Sweden, they will want to play him. But moom, he made the decision since under 23. So yeah, he's absolutely committed to the cause for Gambian football. So yeah, and he's a very, very good player. He has had a very, very good start to the season so far, playing regularly with his team, because the Danish league, like the Swedish league, daf dee later start. Ñoom ñoo dee mujjee start ay other leagues yi. So because ñoom seen winter bi ak façon yooyu noonu, so after loolu la gars yi dee start. So just ay 5, 10 games ak a dem, less than 10 games la gars yi play so far in the league. Malmo ñoo nekk top sax. His brother too plays regularly with them, Joseph Ceesay. He's also a very good player. He's a midfielder, but like a right-sided midfielder. But yeah, I absolutely agree with you. So ñu check next other players, other departments yi. Comme ku fi mel ni forward, Ali Sowe moom dafa fanaa ñëwut. Kële Modou Barrow moom dañ ko drop. Mo Barrow, I don't know dafa am problème, because yaa ngi fàttaliku last time bi buñ demee suñ first game bi ñu nag Mali, suñ double header bi, Modou Barrow was in the squad, but in the end dafa call out because of injury, and then a few days later ñu ko gis mi ngi train ak club am bi. So I don't know na sa waa ji dafa nekk di defante moom ba drop ko si team bi ak yooyu noonu, because still he was competing with his club. They are promoted, they will be playing in the top league in Saudi next season against ñoom Ronaldo, ñoom Benzema ak yooyu noonu. So I don't know why, but loolu laay, because Tom daf dee defante de, ci sa waa ji daf dee defante de.
Ah, Tom kañ mooy Tom, mu tax Tom is very consistent. Loolu la wax ne si moom, he is very consistent. Regarding Modou Barrow, Cha, man suma seetlu mooy Barrow moom boo la jiital si anything. Understand nga? Moom interest la moo xool balaa interest Gambia, which somehow di ko understand, but personally, being a citizen, loving my country, xam nga, man su Gambia ooyee du ma si hesitate, du ma waste time. Waaye tam léegi-léegi tamit nit tamit dafa nekk si ay jafe-jafe, because family man la. Léegi-léegi xëy na tamit mu ngi bëgg a ñëw, mu ngi am problème sa family am, na doom mu ngi feebar o jabaram. There are so many things soo xam ne, xam nga.
Yeah, kenn du dee xam lu ne fa. Yeah.
Exactly, xam nga, te nekko ne yëpp moo mën a gën a ñëw leeral. Fu ñu understand, fu ñu jógee benn di daw, xam nga. So si lu mun a nekk tamit rek, ñu ngi ko ñaan Yàlla nekk jàmm, xam nga. Yàlla barkeel ko, xam nga, defal ko jàmm, because at the end of the day ñun tam dañ ko soxla. Comme ni ma ko waxee rek, ku mel ni moom amuñ ko si national team bi. Xam nga, ñun Yàlla suñu dimbale, comme moom ak Ibrahima Colley, ñoom ñoo nekk players yoo xam ne they are very direct. Yu nga suñu am ñu direct. Understand? Ñeen yëpp dañ xaw a am salañ salañ, but ñoom they are very direct. So luy xew daal ñëw daal, loolu moom la, waaye na ko Yàlla defal jàmm ak lu mun a xew. Yaa ngi wax fi Ali Sowe is a big miss. It's a big, big blow for us. Yeah, because
Te du moom kenn, Yusuf, fàtte naa wax Yusufa Njie, xam nga.
Waaw.
Yusufa Njie.
Xam nga Yusufa Njie ak Yankuba Minteh, di ngeen understand ñoom seen case. Because ñoom ñu ngi si yëfi contract negotiation ak yooyu, pour sign seen contracts. So loolu it involves a lot of discussion, a lot of documentation. Te most likely dina am travel si say involved. Te players tamit dañu war a dem holidays. So su gars yi finalize seen boppa everything, gars yi doog a ñëw holidays, mun a focus, mun a reset. Xam nga, so foog ñu understand nit ñi tamit. Nit ñi tamit muñ dee rek kii oo ne ko ñëwul, gis mu ngi def si beneen activity, ñu ne ko déedéet, xam nga, dee bu représenté dëkk bi, déedéet. Foog tamit ñuy understand tamit. Léegi-léegi football nu mu mel dafa xaw a crazy. Soo si nekkul doo ko dee xam. Xam nga, te tukki bi daf lay balaa bari, te mun loo boolee tukki, mun loo boolee tukki ak ñëw play. Te football mu ko defee rek, lii moo dee play, tànk dafa execute rek. So you have to be there.
Psychologically, you have to be ready. If not daal, you cannot come. So we cannot deliver. Soo ñëwee tamit duñu mën a dimbali. Next minute, mu ngi ne ñu la play wu dara, fekk xelam nekku fi. So nañ leen bàyyi rek di foog ne am nañ replacement, xam nga. It's good. Waaye Casey Ali moom, dëgg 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 dëgg, to me is a big blow, xam nga. With the form he is, xam nga, because gis nañ ne Assane only scored six goals, if I'm wrong, nga mistake nga rectify ma, Chama. Ali scored 15 goals.
No, loolu la, loolu la.
So he's our most informed attacking player, striker. So I think missing him, xam nga, with his power ak height, strength am bi, te South Sudan tamit dañu am players yu tall, xam nga, yu am doole. I think it's going to be a big miss. But then again, xam nga, we are not used to seeing him. So we can also play without him. So su fekkee ne comme Masi Assane la, o Masi Musa Barrow, o Masi Jamano, ñi nga xam ne ñun lañ miin, xam nga, the team is built around them. Then dana gën a métti suñ kaw. But Casey Ali, xam nañ ne métti na, waaye du métti métti noonu.
Yeah, definitely. Te gis nañ ne rek, comme noo ko waxee la rek, because the timing is quite crucial because it's just end of season. Yenn players, most of these players seen contract yaa ngi jeex, nu ma la ko waxee. Ibu Touré contract am jeex na. Ay Souleymane Mar contract am jeex na. Oske contract am dafa jeexoon, moo tax mu dem. Leon Guwara moom nekkul si squad bi, moom tam contract am dafa jeex. And there are many, many players soo seetee si Gambian team bi nii ñoo xamante ne amuñ contract at this particular point in time. So sometimes tam maybe loolu tam dafa di play part, comme noo ko waxee. Oske, gis nga, ñu gis nañ ne sign na contract bu ees with his club, which we will talk about too. Nga wax ma sa xalaat si loolu noonu si kanam tuuti. But ku mel ni tamit Seydi Janko. Seydi Janko kii tam dafa xala crucial tuuti, dafa xala ñagas tuuti laa ko waxee, because buñ seetee si African Cup bi, Seydi Janko balaa African Cup bi, foog naa Gambia toppa nañ ko ba sona pour mu ñëw. Mu ngi xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar Gambia ñu qualify AFCON, Seydi Janko mu ñëw play. Ñu jógee foofu noonu, ñu ñëw after loolu noonu, after ñu ñëw qualifiers tamit, ooyoon nañ ko bu ñoo de play suñ preliminary games yi, Seydi ñëwutoon, Seydi Janko ñëwutoon. Then after loolu noonu, ñuy war a play ñu nag Mali, mu ñëw si fixture boobu, foog naa 45 minutes lañ ko play si over the two legs. Then ñu this time tam Tom mu ne invite na ko, waaye moom mu ne dafa dem, moom he's not available, like for personal reasons. I think after the holiday. So soo dégloo Tom interview am bi after loolu with GFF, lu mu la wax ne mooy some players, they are not showing commitments. So he did not mention the names, but these are the kind of examples that ngay mun a point out. Comme maa si Seydi Janko yi, dafa mel ni when Gambia is flying, mu join. Su Gambia nekkee di war a struggle pour qualify, mu rocceeku wangum wala sa du ñu jox cër bu ñu lifin. So what do you make of that? I know, comme noo ko waxee, it's very tricky because you don't know what is the inside, like, reason. We are only talking from the outside, so it's difficult to talk about that, but still it is easy to observe. Yow, lan mooy sa xalaat si affaire yi Seydi Janko?
Chama, kan moo si war a dem meet doctor because of am problème bët? Is it Seydi Janko or Noah Sonko? Because Tom
Noah Sonko. That's Noah Sonko.
Ah, Noah Sonko. Okay.
Yeah.
Regarding Janko Seydi, Chama, yow wax nga wax bi yëpp, understand? He is not committed. From the onset, he's not committed. Mu ma fàttali Jerome Boateng. No, okay, Kevin Prince Boateng with Ghana. Musa play Ghana AFCON. What World Cup dafa dem play Ghana. Ñaari World Cup yi la play Ghana. Waaye AFCON bi musa play. Even AFCON qualifier sax du ñëw play si. Understand? So that shows you the interest fu mu nekk. So léegi nag it's up to Tom, moom mooy head coach, mu make decision am. Xam nga, du man, du yow, du keneen moo ko make that decision. It's up to him. Moo xam lu mu bugga. So at the end of the day, he's a coach, he wants to win. Dafa xool lu ko, dafa xool interest am. Waaye tamit let him look at the bigger picture. Su fekkee ne Janko is not committed, te mun na laa xam, mun naa xam ba chance yeneen players yoo xam ne in the future ñu leen need, te soo leen ba ñu indi léegi nga fi leen future du ñëw. Xam nga, I think nga erase Janko totally si national team setup bi, nga bàyyi di ko oo, nga focus on ñi nga xam ne they are committed. I think that's the only thing man lu ma si mën a wax daal. So at the end of the day, it's all up to him, Tom coach, I coach Tom to move make that decision.
Yeah, definitely, definitely. But finally, boy, about the Gambia South Sudan game. I don't know if they will show the game, but I'm not sure I show you because of the timing. I should be able to. They mun a def a live stream ak yooyu. Fekkee nañ ko wane, nañ am watch along stream and stuff like that. But I don't know ndax dinañ ko wane, so we cannot confirm that. We will check Over the course of the week ndax loolu noonu is possible or not. But then finally, how would you approach it? Like, now I'm throwing my coach in, Coach Che. Now, how will you approach that game?
Ciao, maa ngi am two things, two thoughts. Benn pour man personally, ni ma ko approché. Beneen bi na Tom, coach Tom, ni mu ko approché. So su dee di ma ko mën a may kay.
Yeah, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Jox ma ñaari yëpp.
Waaw, comme ma ñëw si society coach Tom first, because soo xoolee first leg bu ñu na gars yi lim play against South Sudan mooy woon boo that was in Thiès, boo ñun ñu fa woon wala boobu maa ngi fa woon. Baboucarr Gueye in goal, Koli kii James Gomez right back, Omar Colley ak Timba in defense, central defense, Ibou Touré on the left, nga am Solmar, Ibi Dabo ak Jaguar si diggi field bi, then nga am Musa Barrow, Jamano ak Assane Cissé Torres ñoo nekkoon si kanam. So man, knowing Tom and being a coach also, xam nga soo defee dara nga am si results, understand nga war a play the same opponent, foog nga consider game boobu noonu. So looking at that, man believe naa ne the same back four bu mu indi woon la moo indiwaat: James Gomez right back, Omar Colley, Timba ak Timba si gannaaw bi, Boubacar Sané si gannaaw bi ak Ibou Touré. Ñoom ñi ñu play si midfield bi, ñu play si center back. In midfield, mun naa indi Solmar ak Hamza si diggi field bi, dañ na ak kii nii ak Ibou Touré ak Ibou Adams in midfield. Then Musa Barrow, Ablaye Diallo ak Assane Cissé si kanam. Man lu prediction boobu laa am, laa feel lu la Tom di play, because moom dafa believe in players yi ma la néemal nii. Because ñu ko yaakaar jox lim solo te ñu ko understand, ñooy they are the most experienced players yoo xam ne liggéey na ak ñoom. So loolu mooy bu Tom bi si suma prediction. Man suma personal prediction, man li loolu man nu ma ko approché is very simple. First of all, those days are gone bi nga xam ne da ngaa play away match, ngay xaar nga ne da ngaa déglu opponent first 15 minutes yi, seet lu ñoo indi, because time boobu am la woon technology bu advance pour mën a xam ñu ni ñuy play. Waaye right now, man maa yow sax mun nañoo toog seetaan match South Sudan seen last three four games yëpp, we analyse leen, understand?
Absolutely.
So I think that plan is very simple. First of all, we have to try and control them. Control them, make sure ne tempo football bi ñu control ko. Su waree gaaw ñu gaaw, su waree ñu yéexal ko, because ñun amuñ pressure sax, ñu nekk under pressure, ñoom ñooy play home, ñoo need to win. So we need to frustrate them first by keeping the ball, which we are not good at, but we have to try this game, ñu try ñu keep tennis bi, understand nga? Xaw leen a frustrate. Léegi-léegi mun nañoo force loolu pour force, léegi-léegi mun nañoo suñ amee contact sax, mun nañoo xaw a toog lu yàgg. Su dee gars yi am nañ rythme, ñu xaw a toog rey fa time benn 30 seconds or 1 minute sax, xaw a rey rythme game bi, but nañu frustrate, because one thing about us Gambia, if you play 1 hour without conceding goal, bu woowee dañ laa win. Tom moom loolu moom Yàlla mel na ko, su play 1 minute, 1 hour sooy la ko daf laa win, because si half goal sax nañ ko am either on the counter, set piece ñu score la. So first
Mooy sa coach bi 2.0, Mourinho 2.0.
So loolu la. So playing first 1 hour is very crucial si game bi. Su mënee maintain suñ clean sheet bi, then man I'm sure ne we can do it in the last 30 minutes. Because most of the time change suñu dañuy def impact. So if I was coming with an 11, man, I'll come with Baboucarr Gueye as always, Mohamed Sani right back, Ibou Touré left back, ma teg Omar Colley ak James Gomez in defense, ma teg Seydou, Hamza Barry in midfield, Musa Barrow seen kanam, ma ibi Aliou Fadera on the left, Ablaye Diallo on the right, ma play Assane Cissé Torres si kanam. Waaw, soo gisee Caam ma bëgg a def lii, soo bàyyee xel, Hamza is good on the ball, Aliou Fadera is good on the ball, Jamano is good on the ball. I want them to play inverted flank play wingers, ñëw infield. Nga gis ne around the midfield lañ faa mun a am five, because already am na fa three, mooy Hamza, Seydou bu nga xam ne mooy sa fighter, sa ball bi nag moom dina xeexal jogaay tennis bi. Then Musa Barrow tamit mu nekk fa. Nga gis ne Musa dina get close to Assane, dina get close to the post, because moom dafa am good good shooting range, mun naa kick, te gis nañ na this season na when it comes to assist. So I prefer him to be closer to the goal post, to the post. Understand?
Da nga gis ne Fadera, he's a very good dribbler, understand nga? Jamono tamit likewise. So ñoom tamit ñu ñëw inverted, ñëw infield, jege midfield bi, at the same time tamit jege attaque bi. So nga gis ne nañ mun a am control, because control si midfield bi la. So bu am control in midfield.
It's important.
Waaw, so nga gis ne second half bi nag we can bring our runners, understand nga? Ibrahima Koli moom he's an impact player. So mun naa ñëw second half def lu mu war a def, xam nga, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si bañ bi tamit, xam nga. So man daal this is it.
No, ngay demee. I know. No. I think it makes absolute sense because yaa ngi wax control is very important. It's very important because soo seetaanee suñ first game bi bu ñëw play ak South Sudan, first ever game bu ñëw play ak gars yi, test game boobu noonu, I don't know fan lañ play woon game boobu. We won the game. Assane moo score two penalties si game boobu noonu. We struggle against them. They are very good when it comes to ba pare dañ over métti sax. Seen football dafa métti de, dañ dëgër, like di over wow sax. So gars yi ñu
It's a very young team, ba pare dañ am height, dañ wow.
Dañ wow, exactly. It will be interesting, but yeah, I think suñ attaqué gars yi daal, jël control si digga boobu noonu, I think we can cause them problem because they are still inexperienced team too, so you can always punish them. Ñu ñoo leen gën a am experience, stuff like that. So yeah, it will be interesting. Ñu seet nu fa demee. Ba pare fàtte naa mention sax suma waa ji Alaaji Seen, gis na ne late call up la si senior team bi. Finally he get his call up. Like maa ngi doon déglu Tom interview am bi tamit, mu ngi mu ne he did not invite the players from the under 20 squad because of he wanted to show respect to Lai because they were still in the World Cup when he named his squad, which is understandable. And then now we have some struggles, and then mu ngi isi Alaji Sen, which is a very, very, like worthy call. I think Alaji Sen now deserve na pour living, even though he has not had any club minutes at Horsens, because ñoom dañ ko daan teg si bench bi rek. But I think he's ready to join the national team. What did you make of Alaji Sen's involvement in the final squad?
Chama, last week ma bu ma la wax Habib, wax naa ne dañ ko war a oo, ma ne la moom ak Mahmoudou Bajo deserve nañu call up. But then Tom lu wax dëgg la, because ñun expect woon Gambia mu toog right now. I think teel a final si, right?
Exactly, yeah. Teel a final
Waaw, so lu Tom tamit wax dëgg la, because mu toog all koo xam ne si competition, so loolu du respect sax, xam nga. But then again, xam nga, I think he has done very good pour oyaat ko. So Alhaji Sène definitely as at now, su dee mu ngi compete, he deserve to be part of the national team setup, because ñu xam nañ ne under 20 bi, ñun ñëpp xam nañ Gambia, xam nañ nu mel, understand, xam nañ ne level am moo raw suñu xale yëpp, ñu gis nañ loolu, xam nga. So and he's a leader, xam nga, we need those characters in the dressing room, ku mel ni moom, even say kii nii Seydou tamit, xam nga, has that leadership character in him. So we need those players around the dressing room, because it's not only about playing in the field of football, xam nga. You need also characters in the dressing room, xam nga, when things go down, you need someone comme ne dafa ekkati the mood, xam nga, things like that. It's very important. So Alaji, we wish him all the best, xam nga. It's a deserved call. It's a deserved call. Definitely, he deserves to be there.